Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu am mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës dana bokk ci li wolof naan ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Lii tax ñiy jël wata minibus Tata yi seenum xel dalatul gannaaw cong gi ñu nemmeeku démb ca Yaraax magasin, di Samba Boy yu song ab bus Tata ak ay cocktail molotov ba ñaari doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Ñii di sëfër si nag di sàkku ci ñu gën a taxawu ci seenu ko kaarange. Mbir mu doy waar mu ñu nemmeeku ca Missirah, dib quartier bu nekk ca diwaanu Ndar, ay nit ñuy fay dem, ay ñu ñuy sàcc ak ñu fay faatu ci anam yu kenn xamul. Bi ci mujj di ñaari soxna yoo xam ne ñi ngi leen fekk ñu faatu ci seen biir néeg bu yàggul. Kenn ki 45 at la amoon, ka ca des 50 at. Loolee moo leen jaaxal ba jamono ji tiitaange gu mat sëkk la askan wa yeewoo ca quartier Missirah ga ca Ndar di dund. Fële ci usine ne ba nekk ca département bu Njaareem, liggéeykat yi ñoo ngi ci jaaxle at daanaka liggéey ba doxul. Ci pàttali, avril 2022 ci la usine ba explosé woon ba lu tolloon ci ñaari doomi tolloon kon ci juróom ñaari doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Boobee ba léegi nag usine nebbe ba doxul. Ñu tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu, ndax ne nañu ay borom kër yu bari ñoo sëgg sëngéem ndaxu jaaxle. Daañu waxtaane ak yéen wàllu tàggat yaram ak afro. Lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Ginnaaw minibus Tata bi ñu songoon démb ca Yaraax ba ñaari doomi aadama ñàkk ci seen bakkan, ay cocktail molotov la fay sàmba boy sànni, ñu bëri jële ci gaañu gaañu. Lu ni melit xew na ca Kees, ñetti bus la ñu sànni cocktail molotov ba ñu tàkk ba jeex tàkk. Jëf jooje nag kilifa yi di ko ñaawlu, di xamle ne jëfi terroriste la, te ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo ko def, état bi dana def li war ba gis leen, teg ca ñoom daan ya war. Ñu teeglu teewlu kàddu yu gouverneur bu Thiès ci micro Cheikh Anta Diop, caméra Sey Latir.
Dal ci suñu kaw métti na. Damay commencer rek di ko naqarlu, di indi aussi solidarité ak li tubaab di wax compassion, ànd ko ak ñi nga xam ne nii ñoom moom bis yi, ñetti bis yi, ñetti bis Tata yi ñu lakk, ak surtout association bi nga xam ne nii moo tudd AFTU, te nekk association bu nga xam mooy ànd ak ñoom di liggéey. Di ko naqarlu fa naqarlu yem, di wax ne jëf ji jëf ju bon la, fu bon yem. Jëf ji weesu na ko. Jëf la yu nga xam ne yaakaaroon nañ ne ci jamono ji kenn waratu ko di ko def. Ki ko doon def yeboo ñu arrêté. Bu ñu arrêté wul aussi, dinañ leen mas a jàpp. Te lii sax duñ ko bàyyi mu raw. Danañ def enquête, fu mu mënta nekk dinañ leen fa fekk, dinañ leen jàpp. Gannaaw nag ci état droit lañ ne, bu ñu leen jàppalee, bu ñu leen jàppee, danañ leen jébbal yoon mu def ci li ko wax. Donc mais ñoom dinañu woo jakartamaan yëpp pour ñu réglementer circulation bi à partir de certaines heures aussi, ñu xool nan lañ mën a fexe ba luy deux roues rek dootul dawati, à part vraiment mu nekk lu nga xam ne nii mënul ñàkk. Je crois que bu ñu ko defee daal, population yi aussi dimbali ñu, délégué de quartier yeeg jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci quartier yi pendant les vacances, ñoom ñëpp ñu jàpp ci. Je crois que ñiy def lii danañ jaaxle ba du amati fu ñu ko defee. Mais nag ma réitéré rek ne ah, sa ci ndënd de yomb na, mais foo ko tëddee, foo ko tëggee dana jafe de. Ñi koy def nag yeboo ñu xam ne duñ ko bàyyee nii de mukk.
Loolee ñu def ca Kees, fii ci Ndakaaru la ñu ko njëkkee, taal fi benn minibus Tata ba ñaari doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Yëf yi nag dafa jur tuut tiitaange ci ñi nga xam ne ñooy faral di jël minibus Tata yi, ndax li ñuy ragal mooy ñu songu leen ki cocktail molotov. Chauffeur siit ñi ngi ci tiitaange, am ca ñoom dañoo jël lépp rek teg ci loxo Yàlla sunu borom. Reportage Habib Faye ak Youssouf Baro.
Ci biir bus Tata bi, ñi seen xel dalatul benn yoon ndax la xew Yaraax démb, cocktail molotov ba ñu sànni ca biir, rey ñaari doomi aadama, juróom gaañu ci, waral li ni mel.
Jamono bu ñu toll, ku tiitu rek yow xale nga. De un tiit moom def nañ ko de un, ñun suñu parents yi nga xam ne ñu ngi suñu ginnaaw nekkuñu fi, dañu tiit.
Waaw, loolu moom tiit naa si moom. Waaw, parce que moom dëkk moom wóoratul quoi. Waaw, vraiment maa ngi koy ñaawlu trop.
Waaw, suñu xel bi dalul moom, dalul moom, suñu xel bi moo dalul moom. Instant yii moom ñëpp a ragal.
Tiit nañu kay.
Ci wet gi benn ndaw toog delloo boppam ci Yàlla ne it mi nga ànd ak dal.
Tiitu moom,
Tiituma quoi, ndax lépp lu am rek Yàlla la quoi, loolu laa jàpp.
Ca boobu leeg jamono, chauffeur gi moom nee na mënatul concentré wu ci yoon wi ndax tiit na, bañ tamit la dal ñële dal busam bi.
Accident bu rëy, ndax instant bii da ngay dawal, doo mën a dawal ni ngay xalaat, te nit ki buy dawal war nga am loo maîtriser. Instant ñuy dawal di xalaat ndax ñun bu nu karee nan la ñuy def.
Ñenn ci ñi nga xamante nit ña ngay dem te it mënuñu ñàkk mën a jël lii di bus bi, ñaawlu nañ bu baax la xew, rawatina it jikko ju ndaw ñi jël ci manifestation yi.
Waaw, jeunes yi moom lu ñu war a def moom mooy ñu moytu daal, moytu daal. Waaw, loolu daal laa si mën a wax daal. Vraiment mënu ma si sori daal parce que métti na ma trop daal.
Waaw, parce que lu nekk di defal Sénégal moom instant yii nii moom kenn rafetlu ko, parce que c'est pas normal, un pays comme le Sénégal, on agresse les passagers comme ça sur la route, c'est pas normal.
Ñuy oo gouvernement bu Sénégal mu wëyal liggéey ga muy def ba jàpp ñi def jéye gi.
Il faut que l'État prenne sa responsabilité pour que mette la population en sécurité.
Non, métit lu ko rek comme ñëpp, métit lu naa ko comme ñëpp daal, warul am, mais war na leer aussi. Gouvernement bi war na ko leeral ba ñu xam situé responsabilité yi quoi, ñu xam kan moo def ak kan moo deful.
Bus bi ñuy yéeg mooy jóge Mamel dem Kër Massar, jóge Kër Massar ñëwaat Mamel. Ñoom ñi nekk ci biir seen xel dalatul benn yoon gannaaw la xew démb ca Yaraax ci bus 65 bi ñu lakk taalaale ay doomi aadama ci biir. Ñoom ñu ne lii faaw ñu jóg ci, ndaw ñi des nañuy ànd ko dal.
Ginnaaw loolee ñu démb dund démb kon ca Yaraax ci ligne 65 bi, am na lu ni xaw a mel loolu dund nañu ko ci fi nga xam ne moo di Bel Air. Ay gros porteur la ay samba buy dogale yor seeni ngànnaay, ña ko doon dawal ñu teg leen di paaka, nangu la ñu yor. Loolee nag mer lool lool ñi di transporteur portuaire yi, ñu bëgg ñu amal ci enquête ndax yëf yi jarut a jëme kaw. Reportage Mamadou Fall, Amadou Ba.
GIE Diagne Frère def ay frais cocktail molotov. Ay manifestants ñoo attaqué li nga xam te ni mooy lu ëpp ci seen i camion gros porteur fee ca Bel Air. Mu am nag yenn yi nga xam te ni ay perte yu bari la, benn camion sax ñu lakk ko. Mu nekk ab bis boo xamante ni day marqué rek chauffeur bi à jamais.
Sama oto di ñëw, mu ñëwee ba Yarax si booru garage Mapati Ndiouk, daje fa gars yi ñu teg seen barrage. Ba may retourné sama oto, ñu ne ma doo dëpp. Man leen lu tax? Ñu ne ma lu tax, lu tax, lu tax ngay daw? Man leen man je n'étais pas au courant de cela. Ñu génne seen i paaka jam pneu yi, pneu yi toj. Bon, may jéem a kii pour wëlbati tourné oto bi, mu am benn waay bu ñëw si côté gauche bi, xëcc sama porte, téye sama loxo, saaga man ndey, xëcc ma, ma wàcc. Ñu daal di jël seen bidon essence oto bi ba mu kii, ñu taal, wàcc ko noonu, oto bi tàkk ba jeex. Daa tàkk ba jeex. Non, gisuma seen kanam, dañoo kagulewu quoi. Dañoo kagule, yor ay gourdin, ay paaka, ay jaasi, di saaga foofu, di kii taxaw kii daal di wër oto bi. Bi oto bi tàkkee bay bëgg a jaar nag, si lañ dem seen yoon.
Ay attaques yu ñu war a ñaawlu. Acteur portuaire yëkkati kàddu yi ni mel, nee na actes yi daal dañ leen war a daan ba fi daan yem.
Wax askan wi rek den xamal ne leen li ñuy def lépp si ñun lay jëmaat, ndax réew mi liggéey moo ko yóbbu fi mu jëm. Comme réew mi liggéey moo ko yóbbu fi mu jëm, dama jàpp ne ku fi mën a ñëw liggéey rek moo tax réew mi avancé, te liggéey bi mënul taxaw. Comme liggéey bi mënul taxaw nag, li ma jàpp mooy dañu war a continuer liggéey. Leneen li nga xamante ni mooy régler un problème, kenn ku nekk fa nga sa war a def nga taxaw sa nga régler ko. Waaye nag collectif bi si biir loolu mi ngi rafetlu action yi nga xamante ni directeur général def na ko.
Sénégal di dund jamono ji ay situation yu ñu mësul xalaat, yu ñu mësul xaar. Ay citoyens yuy dem di liggéey, ñu leen di attaqué seen bërëbu liggéeyukaay. Victime yi li ñuy sàkk mooy ñu maameel ab enquête goo xamante ni ngir teg loxo rek ñi nga xamante ni ñooy amal yile jëf yu ñaaw.
État civil bu Ndar fa mu nekk dañu ko song, caxat caxatee ko, yàq ko ba yàq fay ordinateur, lu mat ñetti ordinateur. Ñi def loolu nag xamaguñu ñooy ñan ak ku leen yónni ba fu ñu jógee. Njiital commission mairie bu Ndar di ñaawlu lu ni mel, di sàkku ci ndaw yi ñu dellu si seenum xel. Ngoone Cuun la tudd, ñu déglu ko ak Ousseynou Diop.
Wax rek ni état civil dafa nekk lu am solo ci dundu doomu aadama, parce que loo xam ne lii takk dund sa dund bi nga juddoo ba bi ngay deewee yëpp a ngi foofu.
Donc loolu dañ ko war a sàmm. Ba pare Saint-Louis nag nekk commune bu am solo si état civil, ndax koo xam ne sa état civil ba mu nekkee 1800 et quelque ba léegi fi nga koy jëlee, kon loolu dañ ko war a sàmm. D'autant plus que ñun maire bi mi mu jiitoo conseil municipal bi jàppale ñëpp ba nga xam ne bii dañ si taxaw pour ku dañu bëgg ku demander sa état civil rek ñu génneel la ko. Ñoom suñu jaaxlee si ñun la ñuy ñëwaat, kon loolu dañu ko war a sàmmal. Ñun gisuñu loo xam ne lii war na indi saccage boo xam ne da ngay ñëw di toj di yàq ba nga xam ne état civil bi la ñu ngi def état des lieux. Ay ñu ngi toll nii si def état des lieux, mais mën na nekk ay 10 fan ba 15 fan état civil bi de fonctionnel.
Ñu des diwaanu Ndar googe, dem ca quartier bi ñu naan Missira. Jamono ji kon ñi ngi ci jaaxle. Li leen jaaxal mooy bu fa ak càcc amul, gisuñu fa nit ñu jekk-jekk dem dégg fa ñu faatu ci anam bu doy waar. Bi ci mujj, ñaari soxna lañu ñu fekk ñu faatu ci seenub néeg. Kenn ki 45 at la amoon, ka ca des am 50 at. Loolee nag jaaxal lool askan wa dëkk ca quartier boobee di Missira, tax ñu bëgg ñu wutal leen ci pexe. Ousseynou Diop ak Habib Seck demoon fa seeti leen.
Misra quartier la boo xamante ni dafa doy waar, ndaxte fii dañuy nemmeeku ay nit ñoo xamante ni dañuy dem te kenn du leen gis, wala boog ñuy faatu te kenn du xam ku leen faat. 2 fan la am ginnaaw ba ñaari jigéen faatoo ci gox bu nu mel, waaye ba léegi l'enquête bi ñu ngi koy wéyal. Jigéen ñi nga xamante ni sax ñoom la ñu fekk ci quartier bu nu mel, ñoom nee nañu jamono jilee dañu tiit.
Ah, tiital nañu, jaaxal nañu itim moom koy tiit nañu, tiit nañu, jaaxle nañu. Sunu xale mën nu dem fenn. Temps yee passé ñaari xale ananu ba tey gisuñu leen, xamuñu dañu dee, xamuñu dañ leen yóbbu, xamuñu si dara. Daal koñ bi daal lépp am na fi, ñun moom dañuy ragal sax génn.
Ci Misra li fi gën a nekk jafe-jafe bokk na ci wàllu càcc gi. Kër yu bare dañ fay dugg di def naka sudul noonu.
Lu ñuy wax ci fii ci quartier bi fii sàcc kese la. Li gën a métti mooy fii sàcc kese la. Ku fi amul sa kër, amul loo fi garder wala am ay xaj ak yooyu, fi dañ lay fekk fii yanu la yóbbu.
Ñoom leneen loo xamante ni itam jàpp nañ ni moo tax quartier bii di Misra dëkk ci jafe-jafe mooy ay nit ñoo xamante ni fii la ñuy ñëw te kenn doo xam fa la ñuy jugee.
Benn sàcc ñëw na ba sama biir néeg, fekk sama doom tëdd, mu jël sama portable jabar daw ak moom barki dem. Wax dëgg yàlla am na fii moom, wax dëgg yàlla am na insécurité moom. Waaw, insécurité am na.
Étranger dañu fi xaw bare.
Bari nañ fi moom, bari nañ, wax dëgg yàlla bari nañ fi.
Ñoom ñi nekk ci Misra jamono jile li leen gën a sonal bokk na ci sàcc, ay nit ñoo xamante ni dañuy réer kenn du leen gis, wala boog ay jigéen ñu ñuy faat. Ñoom nag nee nañu jamono jile kilifa yi ñoo leen war a gën a mën a jàppale, ndaxte bu dul loolu yeneen jafe-jafe dañ ko am.
Ousseynou Diop, jaajëf. Dañuy bàyyeekoo Ndar wutali diwaanu Njaareem. Maa ngi leen ko doon junju sànq, am na usine bu fa newoon ñu naan ko usine Nebe. Usine boobee nag bi mu explosé ci pàttali 4 fan ci weeru avril 2002 2022 la woon, ba juróom-ñaari doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan, ñu bëri kon jëlee woon ci gaañu gaañu. Boobee ba léegi usine ba tàkkaatagul. Ña fay liggéey nag jamono ji nekk ci jaaxle, ndax amatuñu lu ñu liggéey, xamuñu kañ la usine bay tàkk, te am nañ soxla yu ñu war a faj. Gisuñu liggéey bu ñu mën a jafandu ngir mën a lijjanti seeni jafe-jafe. Ñu bëgg nag ñu daat leen ciy dimbali nu mu gën a gaawee, ndax yi borom kër lañu te soxla nañu liggéey. Babacar Diouf ak Ndonga Ndiaye.
Explosion bi ñu nemmeeku woon ci usine Nebbe ci département bu Diourbel faatoon na juróom-ñaari nit. Depuis booba nag usine bi benn machine tourné wu fi. Liggéeykat yi di yuuxu wallu.
Waa Njaareem la ñuy dimbale, jeunesse bu Jurbel la ñuy dimbale, parce que ñooñu ñoo fiy xëy guddi ak bëccëg. Li fi nekkoon lépp weesuwul waa Njaareem. Moo tax ñuy lancer appel au président de la République, à notre ministre de tutelle, que ne ñun waa Njaareem, ñun jeunesse bu Jurbel, manque d'emploi moo ñu jàpp, manque de revenu moo ñu jàpp, amuñu benn activité. Ñu koy ñaan nag ñu jàppale usine bii nii mu mun a tàkk.
Situation bi ñu nekkee nee nañ du tax benn investisseur sawar a ñëw fii ci Njaareem.
War a def pour rassurer d'autres investisseurs yi nga xamante ne amoon nañu idée ñëw Njaareem pour investir, parce que ku gis lu mel nii pour mun na la indil tiitaange ba nga xamante ne li nga waroon a def Jurbel doo ko def.
Liggéeykat yi nekkoon ci usine Nebbe bi di ñaawlu ñàkk jàppale gu nga xam ne autorité Njaareem yi ñàkk nañ leen ko fulaal.
Malheureusement nag bi affaire bi amee ba léegi nii amul benn autorité bu dëkk Jurbel boo xamante ne mi ngi jàppale usine bi, amul kenn koo xamante ne mi ngi sax nemmeeku usine bi, amul.
Ñu fàttali ne ci 4 octobre 2022 usine de transformation alimentaire bi nekk ci Nebbe dafa tàkkoon jéppét ba tax juróom-ñaari nit ñàkkoon ci seen bakkan. Boobaak léegi nag ak enquête ubbi woon nañ ko ci, wante ba fii résultat yi kenn xamagu ko.
Kuréel gi jaboote journaliste yi féete ndaw di Convention des jeunes reporters du Sénégal, seen bëgg-bëgg mooy ñu wote loi bi wax ci accès à l'information. Ñi ngi ko xamle ci atelier bu ñu doon amal àndoon ci ak Fondation Frédéric Ebert. Ñoom gune yi xamle ne loolee bu ñu ci taxawee dana gën a mën a tax kon ñu xeex li ñu naan désinformation, mu di joxe xibaar yu wérul ak fake news. Mi ngi Maram Ndiaye moo jiite Convention jeunes reporters, ñu déglu ko ak Alioune Dissa Pereira.
Tey jii ñun suñu gala bu mujj bi ñu ngi doon lancé Grand Prix Mame Less Camara. Grand Prix boobu noonu, pour ñi nga xam ne dañuy sëgg ci wàllu investigation, mooy gëstu bu xóot bi ci métier bi la ñu ko jagleel. Mais ñooñu dañoo gis ni bokk na seen difficulté ginnaaw ñàkk de moyens yi nga xam ni kilifa yi yu nekk suñu entreprise de presse yi dañ koy jooy. Beneen difficulté bi mooy souvent suñu waree jot yenn xibaar yi, suñ ko waree jot dañuy am jafe-jafe parce que tout simplement amul benn loi boo xam ni mooy wax ni kat yow soo demee benn entreprise boo xam ni ñoom li ñuy def maanaam service public la, du ñu mën a joxe documents yi parce que tout simplement amul benn loi boo xam ni moom mooy teg, maanaam moo leen di may, voilà, pour ñu def ko. Donc du coup looloo tax ñu bëri ci ñun dañuy am jafe-jafe pour def wàllu investigation. Ñu bëggee nag jàppale ci xeex fake news, désinformation, mooy ñu voté loi bi, ndaxte dinañu tax léegi dootuñ joxe loo xam ni amuñ ci source bu leer.
Waxtaanee wàllu tàggat yaram ak afro basket bay am ca Rwanda. Sénégal basket na tey jii ak Cameroun. Sénégal am ndam ci kawam 80 ci 77. Pafara Ñing.
Match bu métti la woon, quart de finale diggante Sénégal ak Cameroun. Sénégal gannaaw ñaari défaite, ñëpp enterré woon nañ ko, mais compétition bi à partir de huitième de finale la dem commencé. Sénégal gagné démb contre Égypte, mu nekk déclic. Tey mu ñëw moo Cameroun, match bu métti à rebondissement lañ koy mën a wax. Kii day raw ba ci yàgg la ñëw ci fin bi nag, les joueuses avec l'expérience ak banc bi, Sénégal tey ñëw na daal di gagné 80 à 77. Loolu nag dina leen permettre ñu mën a dem demi-finale diggante Mali ak Guinée. Ku ci gagné ñu am ko. Tey on a vu que intérieur bi kon démb xaw nañoo dox, ñëw na ku mel ni Kouna Ndaw dellu si na ci équipe bi, am lu mu ci apporté malgré Ciara Delar. Gis ngeen tamit li nga xam ne moom lay indi. Kon dans l'ensemble ñoom jàpp nañ ne faaw ñu défendre bu baax pour ñu mun a gagné.
Keroog match bi contre Mali def nañ erreur yu bëri si défense bi ak si rebond yi, donc dinañ rectifier loolu te dem ba jeex comme.
Li ñu bëgg, li ñu mës a waxante, on dirait que équipe bi du ñu waxante, alors que dañuy waxante depuis au début. Xam nañu lan mooy Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique boo waxantewul, boo leen suudewul nekk benn du jaar yëpp. Il fallait ñu fight pour mën a gagner et c'est ça qu'on a fait.
Dañu nekk ci objectif juste d'aller en finale. Objectif bi daal ci loolu lañ nekk. Bon, suñ leen gagné, alhamdulilah, mais am nañ ci idée, muy Guinée muy Mali, am nañu idée ci naka la ñu war a taxawalee ñoom. Maintenant nag basket moom dafa xaw a compliqué, doo xam naka lay ñëwee. Donc nu mu ñëwee rek dañ ko jàppe noonu.
Kon mu ngi noonu, Sénégal gannaaw ñaari défaite, ñaari victoire, dem demi-finale. Ñuy xaar nag kan la ñu war a am diggante Mali ak Guinée pour mën a jëm finale. Kon léegi bokk nañ ci carré d'as bi.
Pafara, ki ñu war a am leer na, Mali la ñu war a am kon ci demi-finale yi. Loole leer na. Leneen loolu it leere na ci équipe bu Sénégal ci basket foofee ca Kigali, mooy bi tournoi bi tàmbalee gis nañu ne daal xàmmee suñu woon équipe bi ndax seen doole ji ñu leen xamee woon dafa des. Li ko sababoon nag, président fédération sénégalaise bu basket di maître Babacar Ndiaye bi nga koy leeral, nee na ba ñu yeggee ñu bari ci basketkat yi dañoo amee woon grippe, maanaam tooy. Loolee bokk na ci leen néewaloon doole bi tournoi bi di tàmbali. Président fédération Sénégal bu basket, maître Babacar Ndiaye la ñuy teew lay kàddoom.
Compétition tant que jeexul rek mënoo def bilan, waroo découragé. Loolu je pense que ñun comprendre woon nañ ko ba ñun ñëpp ñu waxtaan suñu biir, gën a ñaax xale yi, gën leen waxtaan ak ñoom, ñoom tamit ñu gën a am jom, parce que boo xoolee aussi départ bi équipe bi, xale yi dañoo feebaroon, ñoom ñëpp boo xoolee dañu sibiru woon. Peut-être loolu moo leen xawoon jàpp, mais démb ak tey vraiment joué nañ de match de haut niveau contre Égypte, ngandum équipe la. Tey aujourd'hui gis ngeen Cameroun moo leen médaille de bronze dernier Afrobasket, ñu gagné leen. Maintenant suba la demi-finale bi contre le Mali incha Allah, et que ñu def lépp nag pour gagner demi-finale bi, parce que demi-finale si on la joue pour aller en finale et je pense que c'est pas tous les jours dañuy am opportunité pour dem demi-finale. Xale yi xam nañ bu baax ne li leen war suba incha Allah.
Demi-finale boobee mu junju Sénégal war ci basket ak réewu Mali suba ci alxames ji lay doon bu 7 heures ci ngoon jotee. Du doon match, du doon jongante bu yomb. Taxaw seetlu Cheikh Sadibou Diarra.
Coupe d'Afrique bi donc baaxul woon. Booy xool Ouganda, bon, nekkoon na si équipe yoo xamante ne mënoon nañ leen gagner facilement, mais début bi ñu commencé, Ouganda dafa, voilà, daf ñu surprise nañ ko mën a tuddee quoi, parce que côté boobu et puis défense bi, attaque bi aussi. Bon, on va dire match boobu c'est à oublier. C'est vrai que Mali moo ñu gënoon motivé, moo gënoon nekk si match bi, donc lii c'est revanche la.
Ñaari nërmeelu, ñaari ndam topp.
War na mën a concentré wu, garder calme pour mën a xool ni muy mobiliser jigéen ñi, xool ay plan de jeu yoo xamante ne dina mën def tout ba xamante ne Mali dina am Justement pour causer ñu ay écart yu rëy. Je pense que bu écart bi serré tuuti, ñu am confiance, mun nañ gagner Mali. Après, comme li ma la wax, donc compétition la yoo xamante ne match yi c'est à élimination directe, donc beaucoup de concentration, pas de stress, bañ a stressé wu. Je pense que loolu bu ñu ko.
If Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dooli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.